Bismillah, auzu billahi min seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi siifur seen bi di Missirah Info. Kon ñu leen ko diggee woon rek, ñu ñëw yéen si secret bi nga xamante ni da lay wax ne wéy leen di abonné rek, fii moom xewal yëpp dina ñëw. Waa di jéggalu baax, xat-xat yi rek moo waral ngeen gën ñoo dégg, incha Allah. Léegi secret bii ñu indi leen mooy comme xaatim bii ngeen gis nii ñu ko liggéey rek, maanaam bii day dox ci bayre, day dox tamit nga képp koo xamante ni danga bëgg a jubale ñaar, moo xam jëkkër ak jabar, wala taalibeem surgaam, wala góor ak jigéen, wala nga bëgg a takk ndaw si, foo ko woo mu yi la, loo ko wax mu defal la ko, nga bëgg koo def soxna daal, pour seen diggante neex, Yàlla def seen diggante wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Xaatim bi comme nii ñu ko bindee nii nga koy bindee rek, incha Allah. Waaw, bu ko defee si biir, yow mi nga xamante ni yaa bëgg a not, sa tur mooy ne si kaw, turu jigéen ji suuf. Bu fekkee da nga koy takk, da nga ciy def deru teli si biir nga ëw ko. Bu fekkee da nga ko bëgg a sangu nag, da nga ciy def parfum bu neex ab bari wérngel, nga sangoo ko diiru 3 fan, dina la topp comme ni xaj di toppee morom ko. Kii moom bayre bu yéeme la, comme nii ñu ko bindee rek nii nga koy bindee. Waa kay, jërë ngeen jëf.